وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Ca aalamul arwaax la Yàlla tànnoon yennat ci ay jaamam, dénk leen ay sekkere ak i mbóot. Seen farlu ak seen yitte ju kawe firndeel ko fii ci àddina. Kenn ci tànnee fi sunu borom yooyu nag laa leen bëgg a xamal tey, muy Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, di ko boole xam-xam ak ragal Yàlla ak jëfu yiw ba am ijaaba, di xettili mbindeef yi ci lépp lu aju ci wàllu ñaan, muy kaaraange, bayre, wërsëg, ubbeeku, rataxal ay diggante, di dindi cat wala bépp xeetu liggéey bu bon bu ne ci doomu aadama. Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah andil leen jaaro bu yéeme boo xam ne ku ko am na nga sant Yàlla te xam ne am nga tawfiq ak xaas, ne day dox ci bayre ak wërsëg ak kaaraange gu mat sëkk. Naka noonu ndomba kiimaan goo xam ne képp kuy yëngu ci mbooloo te bëgg a mucc ci seeni lor, wala nga nekk ci palaas bëgg faa xejj, am fa daraja di yokk ci waxtu wu nekk, fexeel ba am ndomba gi. Kon yéen ñi féete Ndakaaru, man ngeen a fekk borom Nasrullahi di Sëriñ Xasan Mbàkke ca jàmm gën si Kaap Mbaaw, tali Maam Jaara. Bu dee Tuuba, Mbàkke Xewar, pencum Maam Moor Jaara borom saam, wala ngeen woo ko ci numéro yii: 77 614 43 07, 77 614 43 07, wala 76 678 65 44, 76 678 65 44. Ak Sëriñ Xasan Mbàkke borom Nasrullah, aajo yéppay faju ci kàttanu Yàlla ak barke borom saam.
وبشر المؤمنين.